Ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 600 seeni mbir mën nañoo jaar foofu. Yow mi woote ngir leer la ñuy soxla wala nga chiffre 1 ba 9, nga xool bu la ci soob rek nga daal di koy joxe, ñu mën la cee leeral say mbir incha allah. Bu fekkee ki nga xam ne it dafa bëgg a xool digganteem bi muy bëgg a dugg wala mu tàbbi ca ba pare mu am ay jafe-jafe, mu bëgg a xam jafe-jafe lu ko waral, na muy taxawee ci côté tabia, waaye it sarax yi ca war, incha allah danañ ko ko leeral, defal ko ko addiya. Bu aajowoo ay ñaan it ñu defal ko ko addiya ku tedd ki Xaadimu Rasul, def ko addiya Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Ki bëgg a seetlu mën naa jël chiffre 1 ba 9. Bu la soobee it mën ngaa joxe tur wi rek ñu leeral la ci say mbir ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Yow mi wootee ñu jël la ci kaw wala ñu jël la ci suuf ngir leeral la say mbir, yaay xool lu la ci soob incha allah. Tey dinaa indi ay leeral ci lenn ci xam-xam am solo, dinaa ci indi ay leeral incha allah, waxtaan mbokk yi. Waaye it ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen di jox ay ñaan, di leen ko baaxee addiyee ku tedd ki Xaadimu Rasuul, di leen ko jox saa su ne, muy wàllum tegtal yi, danañ ci indi leen ci ay tegtal, moo xam nu mu mën a doon ci côté ubbeeku wala ci côté kaaraange, waaye ci côté bayre, lu mu ci mën di doon rek ñu koy def addiyee saa su ne. Mbokk yi nga xam ne dañ ko yittewoo di ñu topp, ñu leen koy defal addiyee ku tedd ki Xaadimu Rasuul. Ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu ñu leen jàllalee ci ay tegtal rek, bu ngeen ko defee ngeen gise ko nag nu faw ko seen jortu incha allah. Bépp tegtal bu na jox duñ ci yokk dara, waaye duñ ci wàññi dara incha allah. Nañ ko gëstoo ba mu wér te jar bu ko noonu lan la koy joxe ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kon yow mi bëgg a seetlu it mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, nga jox sa tur, sa tur la ñuy soxla, wala nga jël chiffre 1 ba 9, yaay xool bu la ci soob nga tànn ko, ñu leeral la say mbir ba mu leer, leeral gu leer nañ, waaye gu am solo it, goo xam ne dana la leeral lu bare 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 ci sa wàllu dundin. Waylun liman laa ya'lama wa waylun liman alima summa laa yaxlamu almaaruufu summa laa yaxlamu, waaye almaaruufu baabu min abwaabil janna. Kon loolu rek moo tax saa su ne ñu fiy toog ngir di bokk ak yéen li nga xam ne as tuut suñ borom subhaanahu wa taala dénk nañu ko, ñu ciy waxtaan ak yéen, di ci dimbalante, di ci fàttalante, waaye it di leen ci baax ay njëriñ yu ama am solo. Ndax xam-xam moom nee naa la xam la rek lay jëriñ, waaye it yow mi ko xam te jëriñoo ci kenn, waaye jëriñoo ci daanaka day mel ni pertement lay doon. Kon xam-xam moom nee naa la saa su nekk gëstu ko ba mu wér rek, waaye it jàng ko ba xam ko da ciy am solo lool ngir mën ci dimbali doomu aadama yi incha allah. Kon moo tax saa su ne ñuy ànd ak yéen di leen ci baaxe ay njëriñ yu am solo, di leen ko defal addi Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Nee naa la rajo bi moom saa su ne day jóg ngir di jàppale askan wi, waaye di leen dimbali ci seen wàllu dundin. Moo tax saa su ne yow mi toog di ñu topp, mën a toog fi nga toog, man di copier wala nga mën di diglu sa rajo, di jàpp li ñu lay wax, day muy ay njëriñ yu am solo, ay njëriñ yu leer a leer a leer yoo xam ne ay dalil yu leer nañ ci lañ koy teg di la ko leeral nga di ko jariñoo. Loolu lépp dañ koy def rek addi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ngir nga mën cee jariñu incha allah. Moo tax ñu leen koy baaxe saa su ne. Kon lépp luñ la jàllaleel rek, luñ la fi wax rek, xamal ne lu wér la, waaye it lu am solo luñ jar bu ba gis ko doog ko jàllale incha allah. Alquran moom maa farat naa fi kitaabi min shay'in, bàyyiwul dara. Yow mi nga xam ne, waaye nag ci ki ko gëm moom day jariñ moom alquranul karim. Yow mi ko gëm moom nee naa la lépp loo ci jëfandikoo rek incha allah suñu borom dana la ci ubbi bunt ba nga gisee ko na nga ko waxee, na nga ko jëfandikoo incha allah. Kon yow mi ñu topp saa su ne del bàyyi xel ne njëriñ yi lay jox njëriñ yu ama am solo la, te njëriñ yu la amal njëriñ la ci sa wàllu dundin. Soo ko jëfandikoo rek dana baax ci yow incha allah. Moo tax saa su ne ñu lay toog di ànd ak yéen di leen baaxee ay njëriñ xam-xam yu ama am solo. Man xaraja fi talabil ilmi kaana fi sabilillahi xataa yarji'u. Xam-xam nee naa la dañ koy génne saa su ne di ko partage ak yéen, di leen ci dimbali, waaye it di leen ci baaxe ay njëriñ yu am solo. Ndax yonente bi daan talabul ilmi faridatan waaye ala kulli muslimin. Kon sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit, te bépp xam-xam rek xam ko moo gën nga réere ko. Bépp xam-xam boo mën a xam rek xam ko moo gën nga réere ko. Kon da ciy am solo lool yow mi nga xam ne yaa bëgg xam lu bare bare ci sa wàllu àdduna, ngay gëstu lépp loo xam ne amal na la njëriñ rek incha allah.
Nga di ko gëstu, da cay daal di am solo lool. Kon ki nga xam ne dafay bëgg a xam wàllu tabiam, maanaam wàllu natiiram, ki nga xam ne dafa bëgg a xam yan sarax moo gën ci ay mbiram, waaye it ci wàllu ubbeeku, sarax nee naa la dana fànq, waaye dana xëcc, dana dafon, dana jalb. Lu ama am solo la ci doomu aadama bi nga xam ne moom moo nekk ci kaw suuf. Nee naa la sarax am na ci ñoo xam ne bari waa na ñoo xam ne seeni bunt dafay tëju, waaye ci ñeen yi dangay gis ne ñaare seen yaakaar day faral di tas lu bari, waaye seeni mbir dëgër lool, te amaana ñàkk a fonk sarax wala ñàkk xam seen sarax ba di ko jëfandikoo rek moo ko waral. Kon yow mi nga xam ne dangaa bëgg a xam say sarax li gën ci yow, waaye it nga bëgg a xam say mbir jamono ji ak bunt yi lu ko tëcc ak yàqu-yàqu yi lu koy waral, da ngay daal di ànd ak man ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu jël la ci kaw wala bu la neexee, bu la soobee, boo duggee nee ma jël ma ci suuf, incha Allah danañ ànd ak yow jël la ci suuf ngir leeral la say mbir ba mu leer, waaye it baaxee la ay ñaan ak sarax yu ama am solo. Kon mën ngaa jaar ci 88 628 19 05. Yow mi bëgg a ànd ak ñun ci jataay bi, bëgg ñu seetal la say mbir ba mu leer, da ngay jël chiffre bu la soobee 1 ba 9 nga tànn ci benn. Bu la soobee it mën ngaa joxe tur wi rek, ñu leeral la ci say mbir ba mu leer. Yow mi woote, bu la neexee ñu jël la ci kaw, bu la neexee ñu jël la ci suuf ngir leeral la say mbir. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na, waaye chiffre it am na. Bu la neexee it tur rek la ñuy soxla nga joxe ko, ñu leeral la ci seen mbir ba mu leer. Kon yow mi déglu rajo bi te bëgg a ànd ak ñun ci biir jataay bi, mën ngaa def noonu. Waaye yow mi woote it nga bàyyi xel ne lu demee ni wàllum buña, waaye lu demee ni wàllum ligne yu demee noonu du jàll. Crédit nga yor, loo ci yor nu mu mën a toll rek dina mën a ànd ak ñun ci jataay bi. Nu mu mën a toll dana mën a ànd ak ñun ci jataay bi ngir nga wax sa soxla. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ñuy def émission it numéro bi du dox, ku ci woote doo mën a ànd ak ñun incha Allah. Yow mi bëgg a leerlu da ngay daal di jaar ci 88 628 19 05, ci ngay jaar ngir mën a ànd ak ñun ci biir jataay bi. Loo am ci crédit rek da ngay daal di mën a dugg woote ngir ñu leeral la, wax la say mbir, waaye it nga mën a wax sa soxla incha Allah. Kon rajo bi naal day jóg ngir jàppale askan wi saa su ne. Yow mi bëgg a dugg, loo yor ci crédit rek bu ko xeeb, mën nga ànd ak ñun incha Allah. Da ciy am solo lool ngir ñu leeral la say mbir, waaye it nga wax sa soxla, la nga xam ne mooy sa yitte, ñu ànd ci ak yow. Ki bëgg a leerlu nee naa la mën naa jaar foofu. Bu jaaree foofu day daal di joxe turam wala mu jël chiffre 1 ba 9 mu tànn ci benn bu mu ci mën di doon incha Allah. Danañ ko ci seetal ay mbiram, waaye wax ko li gën a taxaw ci côté saraxam, wax ko li nga xam ne moo gën a taxaw ci moom incha Allah. Dinaa la dinaa indi ay leeral it bala ma tàggoo incha Allah. Ca kanami kanam dañu ànd ak yéen ba ca kanam incha Allah. Dinaa indi leen ci ay njariñ yi nga xam ne doomu aadama yi saa su nekk dañ koy sàkku ci ñun, muy jaam Yàlla yi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel. Saa su ne ñu bëgg ñu leen di leeral ay njariñ yu ama am solo ci seen wàllu wér-gu-yaram, seen wàllu dundin, seen wàllu yokkute, wàllu ubbeeku, ba ci wàllu kaaraange incha Allah. Danañ ci indi leen ci ay njariñ yu ama am solo yoo xam ne nee naa la lépp luñ ci jàllale rek, yow bi nga xam ne yittewoo nga ko, danga koy daal di jarbu, danga ko gisee noonu incha Allah. Lu ama am solo lay doon. Alquran nee naa la maa faratna fi kitaab min shay'in, waaye addu'a shilaa'ul mu'min, ñaan mooy nga nay jullit. Waaye it yow mi nga xam ne yaa ko gëm muy alquran, loo ci bëgg rek suñ borom subhaanahu wa taala mën na la ko cee defal. Lépp la nga xam ne bëgg nga ko ci incha Allah danga ko ci am, ndax alquran moom bàyyiwul dara. Te nee naa la jaam Yàlla yi rek, jullit ñi jëriñoo ko rek moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wàcce ko fi. Waaye it bëgg ñu xam fu ñuy teg suñuy tànk ci côté maanaam def ak bàyyi, loolu rek moo tax alquran wàcc ci kaw suuf, digle maanaam jëfe, defal ak bàyyil, waaye it ngir nga jëriñoo ko incha Allah moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wàcc ko fi. 88 la 628 19 05.
88 ngay def 628 19 05. Yow mi bëgg a seet lu say mbir, nga joxe ati, nga joxe tur wi wala nga joxe chiffre 1 ba 9, ñu seetal la ci say mbir. Bu dee yow mi bëgg a dugg ci soxna wala borom kër, waaye it nga bëgg ca dugg mu jafe la lool, mën nga ànd ak ñun ci biir jataay bi. Bu fekkee it yow mi nga xam ne dangay waaj dugg ci soxna wala borom kër, bëgg la ko xoolal na muy taxawee côté sarax, côté ñaan, incha Allah danañ la ko leeral. Su boobaa ñaari tur yi la ñuy soxla, sa tur ak turu ka nga xam ne moom nga bëgg a àndal, ñu xoolal la la muy taxawee, na muy joxe ci côté chiffre, sarax yi ca war. Bu cay ñaan waree daañu la ko leeral. Bu fekkee ki nga xam ne dañoo ànd ba pare waaye mu bari ay jafe-jafe lool, waaye mu bari ki nga xam ne bu ñu àndee tawat ji day bari ci kenn ki, wala it mu bari coow lool, jàppal bàyyil ci ñoom ñaar, waaye it mu bari ay tàggoo ki àndaat, lu mu ci mën di doon rek am na lu koy waral. Bu fekkee ànd nga ak ñun, ñaari tur yi la ñuy soxla. Bu la neexee ñu jël la ci suuf, incha Allah leeral la la ko waral, wax la sarax ak ñaane ca war. Bu fekkee ki nga xam ne nee naa dafa bëgg a jàpp yoonu tukki, na dugg mu wax turam ak turu réew ma mu bëgg a dem, incha Allah danañ ko ci jàppale, wax ko sarax ya na muy taxawee ak réew ma la gën ca moom, incha Allah, ak sarax ya mu war a jëfandikoo ak ñaan ya la yombal mbir ya lépp, danañ ko ko defal addiyee ku tedd ki Xaadim Rasul. Nee naa la bu fekkee yow mi nga xam ni danga bëgg a seetlu say mbir, sa tur rek nga may jox boo duggee bu la neexee, waaye it bu la neexee nga jox ma chiffre 1 ba 9, nga xool bu la ci soob nga tànn ko, danañ la ci seetal say mbir ba mu leer. Bu fekkee it ki nga xam ne nee naa la dafa bëgg a xool diggante, waaye it mu bëgg a xool aw yoon, lu mu ci mën di doon, mën naa ànd ak ñun ci biir jataay bi, danañ ko leeral ay mbiram ba mu leer ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. Njariñ yi danaa indi lenn ci ay njariñ ngir baaxe ko jaam Yàlla yi nga xam ne dañ ko yittewoo saa su nekk. Nee naa la yow mi nga xam ne danga jub bis wala nga nekk ci ay xat-xat, waaye yittewoo lu demee ni wàllum loo xam ne yaa ngi ko bëgg, waaye it mu mel ni doole ji matewu ko, waaye it mu mel ni yaa ngi jub bis boo xam ne yaa ngi ko jub, waaye it am ca ak xaw a njàqare lool wala tiitaange ci wàllum wërsëg, waaye it ci la nga xam ne mooy jagal bi bis ba, ngir nga bëgg suñu Borom subhaanahu wa taala jàppandal la mbir yépp rek. Nee naa la da ngay jël inna haulaai dayfi fala tafdauni, limu 313 asmaa ali badrin lay jàpp 313, da ci daal di am solo lool. Nee naa la inna haulaai dayfi fala tafdauni, kooku boo koy sikkar dana ci am solo lool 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 lool. Suba su ne balaa jant bee génn nga koy jëfandikoo, incha Allah lu am am solo la. Boo koy wird dana jàpp ndal mbir yépp, incha Allah, te day ubbi bunt ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. Kooku boo ko jëfandikoo rek, la ngay jub bis ba wala it la ngay yaakaar di ko ñoddi moom, incha Allah suñ Borom du la ca gàcceel mukk. 88 la 628 19 05. Yow mi bëgg a seetlu, mën ngaa jaar foofu say mbir, ñu leeral la ko ba mu leer, wax la say sarax, ñaane bu ci aajo wa danañ la ko leeral ci kàttanu Borom bi. Bu fekkee ki nee naa la yow mi nga xam ne yaa am ay tolof tolof ci côté lu demee ni wàllum wér-gu-yaram, moo xam rab la, moo xam shayatinul ins la wala shayatinul jinn, moo xam lu demee ni wàllum def-def la asioro muy njibar, moo xam lu demee ni wàllum cat moo tëj say bunt, moo yàq say mbir. Te yonente bi ne woon al aynu aqun, al famu aqun, bët ak làmmiñ nee naa la lu am la, lu dëggu la. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu it wax na ko, dëggal ko, di ci muslu suñu Borom subhaanahu wa taala. Yow mi nga xam ne nemmeeku nga ne lu demee ni wàllum rab moo yàq say mbir, waaye it nga nemmeeku ne lu demee ni wàllum def-def moo tëj say bunt di ko yàq, waaye it nga nemmeeku ne lu demee ni wàllum bët wala wàllum làmmiñ yu cat moo gën a yab say mbir. Te dafa am ay doomu aadama yoo xam ne lu demee noonu mooy gën a tëj seeni bunt, wàllum cat ñii wàllum rab, da ngay gis ne mooy tëj seeni bunt ci côté yu bare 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 di leen yàqal. Bu fekkee góor la, nga gis ne da koy tëj, lépp lu muy yaakaar day faral di tas, di am ay jafe-jafe, di yàqu, waaye lépp lu muy yëngu na ngay gis ne day am ay tolof tolof ak ay jeexital yu doy waar. Nga gis ne bu fekkee ni moom góor la ba tey, moom góor lay yàqal ba tey, da ngay gis ne dafay tëj ay buntam ci côté yu bare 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 bare. Lépp lu muy yur rek wala lépp lu muy ubbi rek ngir muus loolu sotti day daal di jafe loolu. Waaye dangay gis ba tey ne da koy daal di fo jàpp di ko fooyaloo boppam, waaye it muy def loolu olof di wax mballu, da ci yomb lool ci ñoom ñi nga xam ne lu demee ni wàllum rab moo yàq seeni mbir. Dangay gis koo xam ne day am soxna pare sax, waaye teewul mu koy def. Loolu lu demee ni rab moo koy waral ci jëmmi doomu aadama bi. Waaye it nee naa la am na ci ñoo xam ne dangay gis mu leen di daanuloo, wala nga gis mu leen di defloo ay mbir yu doy waar, wala ñuy def mbir yu yéeme ba pare di ko rëccu.
Incha Allah moom dalay def la yoo xam ne danga koy def ba pare di ci am ak réccute. Lu mu ci mën a doon rek, incha Allah dañ ci mën ngaa dugg nga ànd ak ñun. Incha Allah yow mi woote mën nañ laa jël ci kaw, waaye it bu la neexee ñu jël la ci suuf. Nee naa la mën ngaa woote en direct la émission bi, incha Allah dana la leeral say mbir ba mu leer. Bu fekkee ay sarax war na ci yow, dañu la ko génneel. Bu fekkee it ay ñaan yoo war a jëfandikoo, danañ la ko defal addiyee ku tedd ki Xaadim Rasul ngir nga tàggoog mbir yooyu. Bu fekkee ki nga xam ne ba tey wàllum cat moo tëj ay buntam, lépp lu mu làmb rek mu dëgër lool, waaye mu amul yàqute, nga xam ne boo ko joxoon ay millions tey jii ngir mu yëngu ca, day daal di seey ci boppam. Loolu dafa doon mbir moo xam ne mbir mu doy doy waar la, te bari na ñoo xam ne mi ngi yàq seeni mbir, waaye mi ngi tëj seeni bunt. Nee naa la cat ki mu téye dëgg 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 dafay yaakaar ne sax dañ ko liggéey, wala mu yaakaar ne rab moo tëj ay buntam. Loolu cat moo koy def. Yow mi nga xam ne dafay yàq say mbir, waaye it bu fekkee ni dafa tëj say bunt, waaye bu fekkee da lay indil ay gàllankoor yu doy waar, moom it incha Allah mën nga ànd ak ñun jotaay bi. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na, ngir ñu seetal la say mbir bu la soobee. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a seetlu, da ngay jël chiffre 1 ba 9 wala nga joxe sa tur. Ñaar yooyu la ñuy soxla, ñu seetal la say mbir, wax la say sarax yi nga war a doxal. Bu fekkee it aajo wa nga ay ñaan, dana la ko leeral ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Yow miy seetlu, mën ngaa jël chiffre 1 ba 9 wala nga joxe tur wi. Bu fekkee it nee naa la ki bëgg a xoolab digganteem la ak soxnaam wala borom këram, mu bëgg a dugg te bëgg ko ko xoolal, mën ngaa dugg joxe ñaari tur yi, danañ la ko seetal ba mu leer. Bu fekkee it danga bëgg a xool yoonu tukki, sa tur ak turu réew ma nga bëgg a dem laa soxla, ma leeral la incha Allah saraxee ca war ak la ca gën ci kàttanu borom bi. Bu fekkee nit danga woote te bëgg ñu jël la ci kaw wala nga bëgg ñu jël la ci suuf, boo duggee nee ma jël ma ci suuf, incha Allah ñu ànd ak yow jël la ci suuf ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Maa ngi woon di leeral ki nga xam ne lu demee ni wàllum cat mooy tëj ay buntam di ko yàqal, nga xam ne day dem ba yaakaar lu demee ni achiru moo ne ci moom, waaye it lu demee ni rab moo ne ci moom, nga xam ne dafay tëj sa bunt yépp di la yàqal, di la indil ay jafe-jafe, di la indil ay gàllankoor ci yu bare bare. Day dem ba jàpp yaram wi ngay tayal, nga xam ne da ngay war a jóg sax liggéey, waaye ne bëreet sax dalay daal di të, dalay daal di jafe lool. Bu fekkee it ki nga xam ne nee naa la da koo tëj ba tey, dangay gis ne ñaare lépp lu mu yaakaar rek bu siiwee day daal di yàqu, waaye lépp lu mu def xelam rek ñaare da ngay gis ne day daal di am ay tolof tolof, ay yàqute da ca yomb lool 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 lool. Loolu cat da koy def ci doomu aadama bi nga xam ne lu demee noonu dafa yomb ngir mu yàq ay mbiram, waaye ngir mu tëj ay buntam. Incha Allah yow mi nga xam ne yu mel noonu dafay yàq say mbir, nga nemmeeku ko ci sa jëmm, mën nga ànd ak ñun ci biir jataay bi incha Allah. 88 ngay def 628 19 05. Yow mi woote, nee naa la bàyyil xel ne lu demee ni wàllum crédit du dem, waaye lu demee ni wàllum, waa lu demee ni wàllum buñaa laa bëgg a wax du dem, lu demee ni wàllum ligne du dem, waaye crédit loo ci yor rek mën naa ànd ak ñun ci jataay bi incha Allah. Nee naa rajo bi saa su ne dafay jóg ngir jàppale jaam Yàlla yi. Loo yor ci crédit rek mën nga ànd ak ñun ñu seetal la say mbir, wax la say sarax, waaye it doxalal la ñaan yi nga xam ne dañ koy def addiya ngir nga mën a génn ci say jafe-jafe. Bu fekkee nee naa la ki nga xam ne dañ ko njibar tëj ay buntam ba nga xam ne dafay bari lu muy yàqule lool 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 lool, waaye it ñu njibar ko ba mu jàpp ko ci wàllum yaram wi la, moo xam ki nga xam ne dafa dem ba tëdd feebar lu yàgg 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 yàgg, waaye bëgg ci ay sifaaw, moom it incha Allah mën nga ànd ak ñun ci biir jataay bi rek, daañu la leeral say mbir li ko waral, wax la say sarax li ko waral, waaye bu ay ñaan aajowo ci yow it daañu la ko defal addi Serigne Touba. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu la neexee foofu ngay jaar ñu leeral la say mbir. Bu la neexee nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Moom it mën ngaa jaar foofu bu la soobee incha Allah ñu leeral la say mbir ba mu leer. Nee naa la tabia yi moo am naar yi, turaab yu, hawa yu, ma yu. Doomu aadama boo gis ci àdduna génnul ñeenti tabia yi: sawara la, kii suuf la, kii ndox la, kii ngelaw la. Kenn ci ñun génnul ñeenti tabia yi nga xam ne moo lënkale lépp doomu aadama bi, nga xam ne dalay wax doomu aadama bi li gën ci moom, wax la li nga xam ne mooy saraxam, waaye wax la ay ñaanam yi nga xam ne incha Allah bu koy jëfandikoo day am solo lool ci wàllu dundinam. Kon mën ngeen a jaar foofu incha Allah ñu seetal la say mbir. Yow mi bëgg a seetlu, bu la neexee tur yi la ñuy soxla, bu la neexee it nga jël chiffre 1 ba 9 nga tànn ci benn, danañ la seetal say mbir ba mu leer. Bu aajowoo ay ñaan ak i sarax incha Allah ñu defal la ko addiyee Serigne Touba Xaadim Rasul.
Bu fekkee ki bëgg bayre la, waaye it bayre bu mu ci mën di doon, dinaa la ko baaxee, defal la ko addi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Wàllum nopp ba tey dina am yu ma ci indi, waaye dina ci am yoo xam ne duñ ko mën a leeral nag ci rajo, waaye dina am yoo xam ne danañ ko baaxee ñi nga xam ne saa su ne dañ koy sàkku ci ñun, waaye di ko yittewoo ngir ñu leen koy jàllaleel. Incha Allah luñ ci war a jàllale rek danañ ko jàllale ngir defal ko addee jaam ñi nga xam ne saa su ne dañ koy yittewoo, waaye di ñu bàyyi xel. 88 ngay def 628 19 05, yow mi bëgg a ànd ak ñun ci jataay bi, incha Allah. Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo siyaare, jël ma ci suuf.
Waaw, bisimilah.
88 628 19 05. Mbokk moomu ñu jaajëfal ko. Bu mbokk yëgluwaatee ñu ànd ak moom leeral ko ay mbiram ba mu leer incha allah, waaye baaxe ko ay saraxam ba mu xam ko incha allah, dana ci am solo loolu. Ñaan yi nga xam ne it baax na ci yow, moo gën ci say mbir, di gën a ubbi say bunt, waaye ci côté kaaraange moom it dana la ko leeral ba mu leer ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi bëgg a seetlu say mbir, boo ànd ak ñun rek incha allah danañ ubbi sam xel ci côté bu demee noonu, leeral la lu leer nañ lu amul benn werante, waaye teg la ci yoon. Côté sarax la, côté ubbeeku la, côté kaaraange, incha allah da ciy am solo loolu. Nee naa la bari waa na ñoo xam ne ñii seeni mbir tëju na ci lu demee noonu, ñii cat moo tëj seeni mbir, ñii def-def moo tëj seeni bunt, ñii lu demee ni wàllum rab muy tëj seeni bunt. Incha allah kenn ci ñoom bokkul ak sa morom saafara, waaye kenn ci ñoom bokkul ak sa morom jàngoro. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Yow mi woote, ci kaw am na, ci suuf am na, yaay xool bu la ci soob incha allah danañ la ci jël ngir leeral la say mbir ya nga xam ne moom ngay sàkku, waaye it wax la la nga xam ne moo gën a taxaw ci yow incha allah, wax la sarax yi nga xam ne moo war ci yow, waaye it bu ciy ñaan waree incha allah danañ la ko leeral. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na, incha allah yaay xool lu la ci soob ñu jël la ngir leeral la say mbir ba mu leer. Bu fekkee ci ki nga xam ne naa la aw yoon nga jàpp tukki ngir bëgg ca ñu leen ni la ci ay leeral, sarax ya ca war, ñaan incha allah, moom it dangay daal di woote ci 88 628 19 05. Su boobaa ci kaw wala ci suuf, yaay xool bu la ci soob, nga jox ma sa turu, turu réew ma nga bëgg a dem, ma wax la ca lu leer naññ naññ nañ incha allah, wax la sarax ya nga ca war a jëfandikoo. Bu cay ñaan waree danaa la ko wax. Bu fekkee dafa am lu koy téye, danañ ko xool ba gis ko, wax la ñaan ya nga ca war a doxal incha allah ngir buntee mën a ubbeeku. Kii dafa yor wërsëgam ba mu daje ci loxoom, mu bëgg ay lu demee ni wàllum këyit, waaye mu bëgg Yàlla ubbee ay buntam ci yu demee noonu, bëgg a génn, waaye dafay dëgër ci moom lool të lool. Loolu bari lu koy sabab. Gis ne kii koom-koomam du demee noonu, wërsëgam demee noonu, waaye dangay gis ne ñaari bunt bu mu laal rek ngir mu ubbeeku day daal di yomb ci côté bu mel noonu incha allah. Nee naa la loolu dafa am lu koy waral. Yow mi nga xam ne da nga yor sa wërsëg ba mu daje ci yow, wala it nga am ñu la taxaw, ñu la lijjanti ba lépp taxaw ci yow, lépp yi ma mën a war a mën a yemb ci yow, waaye gis na bunt yi day daal di dëgër lool lool. Bunt boo làmb rek ngir la yombal mbir ma day daal di taxaw, day daal di tëju. Kooku dafa bari sabab. Kii cat mooy tëj ay buntam di ko yàqal ci côté yu demee noonu. Lépp lu muy yaakaar day tas, waaye lépp lu muy fëgg ngir loola ubbeeku day daal di jafe lool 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 lool. Nga gis ne moom ci jëmmi boppam mën na yor wërsëgu woo xam ne mën na ca lijjanti mbiram, waaye ay mbiram moo demee noonu. Nga gis ne kii rab moo koy tëj ci côté bu demee noonu. Kii wàllum cat du ko lebal, moo koy tëj di ko yàqal ci côté yu demee noonu. Kii dañoo tëj ay buntam ci yu demee noonu. Maanaam loo gis rek dafa am sabab te dafa am lu koy waral, mu jar a bàyyi xel lool lool. Nga gis ne kii moom Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dogal na yu demee noonu yebu ko. Kii cat yombul ngir mu yàq mbiram. Kii lu demee ni wàllum rab moom it Yàlla suñu borom musal na ko ci ba maanaam, wala it mu fonk ay saraxam, xam na muy taxawee ci côté ñaanam ba maanaam mu mën a nekk ci jàmmam, la ko daan yàqal it ba ko nekk ci jàmmam. Lum ci man di doon, nee naal dafa am sabab, waaye dafa am yoon woo xam ne ca lañ ko war a jaar ngir mën ko saafara ci doomu aadama bi nga xam ne muy tëji buntam. Ki nemmee ko ci boppam loolu mën a ànd ak ñun ci biir jataay bi incha allah, danañ ko génne ci jafe-jafe yooyu, waaye wax ko leeral yu am am solo ci alquran, waaye wax ko ñaan yoo xam ne ñaan yu ama am solo la ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, mu mën koo jëfandikoo. Da ngay def 88 628 19 05, 88 628 19 05 incha allah, ñu wax la lu ama am solo ci sa dundin, sa wàllu wér-gu-yaram, wax la say jafe-jafe, say yàqu-yàqu, li lay baare, li lay tënk, li tëj say bunt, waaye baaxee la li koy ubbi ak li lay génne ci say jafe-jafe ak say yàqu-yàqu. Nee naa saa su ne dimbali askan wi, atawadud ila naas yi, di jéem a sopp sopp lu am ak cofeel jëmee ko ci jaam Yàlla yi rek moo tax ñu fi toog saa su ne, waaye bëgg ñëpp di jariñu ci ñun incha allah, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi toog di def liggéey bu am solo moo tax ñu fi toog incha allah di jàllale message yu am am solo ci doomu aadama yi, di leen génn ci lëndëm yi ñu nekk, waaye bëgg ñëpp ne ci leer, bëgg ñëpp jëriñu moo tax ñu fi toog. Moo tax borom rajo bi taxawal ko incha allah ngir dimbali doomu aadama yi ak askan wi. Yow mi bëgg ànd ak ñun, nee naa la crédit loo ci yor rek mën naa dugg. Bu fekkee buñaa ak ligne moom du jàll, nga bàyyi ci xel bu baax, ndax mbokk yu bari dañu yoo di ñu ko wax lu yor ligne, waaye lu mel noonu dama lay wax ne la du jàll. Saa su ne dama leen koy fàttali, crédit loo ci yor moom mën naa ànd ak ñun incha allah. Rajo bi moom rajo bu Pour dimbali askan wi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu yombale leen mbir yi. Waaye yow miy woote it, buuñaa ak ligne du jàll, crédit moom loo ci am rek mën ngaa dugg incha Allah ngir wax sa soxla, ñu jàppale la ci, dimbali la ci incha Allah. Ki bëgg a seetlu it, nee naa la chiffre lay jël bu duggee rek. Bu ko neexee it mën naa dugg rek joxe turam. Waaye yow mi woote ba tey, bu la neexee ma jël la ci kaw, bu la neexee ma jël la ci suuf incha Allah ngir leeral la say mbir. Nee naa la ki nga xam ne it dafay lijjanti yoonu tukki, bëgg ko xoolal turam ak turu réew moom bëgg a dem lay joxe, ñu jël ko ci kaw wala ci suuf. Bu fekkee it ki nga xam ne dafa bëgg a seetlu digganteem ak soxna su mu bëgg a dugg wala borom kër bu mu bëgg a dugg, incha Allah da ngay daal di woote wax sa tur ak turu ka nga xam ne moom nga bëgg, suñu borom subhaanahu wa taala boole leen, ñu xoolal la na muy taxawee, sarax yi ca war ak ñaane dana la ko baaxee. Boo duggee ci suuf lañ lay jël incha Allah. Bu la neexee nga ne jël ma ci suuf, mooy la gën ci yow, ñu leeral la. Bu fekkee da ngeen ànd ba pare waaye mu bari ay tolof tolof, bari ay yàqu-yàqu, bari ay coow, dama bari lu ko mën a sabab, nga bëgg ay saafaram, bëgg sarax yi ca war, incha Allah danañ la ko leeral moom it ci kàttanu suñu borom. Bu fekkee nag li ma doon leeral léegi ci côté ki nga xam ne mooy lijjanti aw yoon wala këyit wala mbirum mën a doon muy dëgër te li ko waral di bari, moo xam rab la, moo xam def-def la, moo xam njee, moo xam wàllum cat la, kooku day am ci côté sëy ba pare ba tey moom it. Waaye it dafa am sëy yoo xam ne boo xoolee ñaari diggante dafa am chiffre nu muy taxawee loo xam ne mooy waral demee ni wàllum coow wala wàllum tawat wala wàllum jàppal bàyyil, lu mu ci mën di doon dafa am lu koy waral. Nee naa la ñii bu ñu àndee da nga gis ne yokkute lay doon ci côté wërsëg, ci côté ubbeeku, ci côté koom. Nga gis ne ñii bu ñu àndee coow guddi, coow bëccëg. Nga gis ne ñii bu ñu àndee da ngay gis ne wàllum tawat da ciy bari lool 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 ci kenn ki. Nga gis ne ñii bu ñu àndee di tas lay gën a jege, teqali ko wala téññ ci diggante bu gàtt, ci diir bu gàtt. Nga gis ne ñii bu ñu àndee moom maanaam seenu njëlbéen day dëgër lool, metti, waaye mujj gi day neex. Nga gis ne ñii seenu njëlbéen day neex lool, ubbeeku, waaye mu nee ba ci digg ba rek tolof tolof yi daal di bari lool lool lool. Loolu lépp nag bari sabab, bari lu koy waral incha Allah. Te mu doon lu amaam mu jar doomu aadama yi war koo xool ba xam na mi taxawee ci côté sarax, waaye ci ñaan bu ca waree incha Allah nga daal di koy jëfandikoo, da cay baax lool, da cay am solo. Moo tax Alquran maa farat naa fi kitaab min shay'in bawul dara, waaye du'a silaahul mu'minin, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Waaye te ñi nga xam ne ñoo gëm Alquran, lépp luñ ci bëgg rek incha Allah, nee naa la suñu borom subhaanahu wa taala dana leen ko defal. 88 la 628 19 05. Yow mi bëgg a seetlu, foofu ngay jaar ci côté tur wi ngay joxe wala it chiffre 1 ba 9, yaay xool bu la ci soob nga leeral ko incha Allah, dana la ci leeral say mbir ba mu leer nañ, waaye sarax ya war ci yow dana la ko leeral. Bu fekkee côté ubbeeku la it, dana la leeral la nga xam ne moo ci gën a taxaw. Bu fekkee côté kaaraange moo war ci yow, dana la ko wax. Bu dee cat moo yàq say bunt, say mbir, dana la ko wax, waaye wax la la koy saafara. Bu fekkee yow mi nga xam ne njibar moo ne ci yow, dana la ko wax, wax la la koy saafara. Da ciy am solo lool ngir nga xam ko. 88 ngay def 628 19 05 booy seetlu, 88 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na. Yow mi xoolu diggante mais la, foofu ngay jaar nga jox ma ñaari tur yi. Bu fekkee it kii xoolu réew bu mu bëgg a dem la tukki, foofu lay jaar moom it ngir ñu jox ko la nga xam ne moo ci gën a taxaw, leeral ko ko ba mu leer incha Allah, da ciy daal di am solo lool. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a xam sa bopp, bëgg a xam fooy taxawee côté ñaan la, côté saraxe, nee naa la da ngay daal di ànd ak ñun ci biir jotaay bi incha Allah, ñu teg la ci aw yoon. Nee naa la doomu aadama bu nekk war naa gëstu ba xam lan mooy moom ci jëm boppam, ban tabi'a la yor, waaye xam saraxam la ca gën. Doomu aadama bu nekk war naa fexe ba xam ko, da ciy daal di am solo lool. Waaye nee naa la xam-xam boo gis, lépp loo gis rek xam ko moo gën nga réere ko. Loolu hadis la bu am solo boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moo ko daan wax. Kon yow mi ko bëgg a xam sa bopp, xam sa sarax, xam sa lu mën a doon rek, mën nga ànd ak ñun ci jotaay bi. Ñu ngi tuub bu baax baax baax, mu mel ni dañuy xaw a soj, waaye ñu ngi tuub bu baax a baax a baax. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a xam sa côté sarax, waaye it bëgg a xam li gën a taxaw ci côté ñaan, incha Allah ci yow dana la ko leeral ba mu leer incha Allah ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Kii seetlu mën naa joxe turam, waaye it bu ko neexee chiffre 1 ba 9, yaay xool bu la ci soob, dana la ci indil say mbir ba mu leer. Bu fekkee it ki nga xam ne dafa bëgg li nga xam ne mooy wàllum digganteem ak borom këram wala soxnaam, ñu xooloo ko na muy taxawee, sarax yi ca war, bu cay ñaan waree ñu leeral ko ko moom it. Bu fekkee ki nga xam ne ba tey aw yoon lay jàpp te bëgg ñu xoolal ko ko moom it, incha Allah dana la ko leeral ba mu leer ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, ci kaw wala ci suuf, yaay xool bu la ci soob incha Allah ñu jël la ngir leeral la say mbir. Ki nga xam ne dafa néew kàttan, Ki nga xam ne da koy sonal, dinaa la ci baaxee lu ama am solo. Waaye it nee naa la ki bëgg bayre, dinaa ko ci baaxee lu ama am solo. Waaye bayre dafay ànd ak kaaraange. Bayre, yow mi ko bëgg, il faut ngay jëfandikoo kaaraange. Incha Allah dafay ànd ak moom, moo lay musal ci yu bare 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 bare, ndax bayre mënta dem sans kaaraange. Xel bu baax a baax. Yow mi nga xam ne it wàllum néew kàttan da ngay nemmee ko ne moom mooy sa tawat, mooy sa jàngoro, waaye dalaa sonal lool te nga bëgg ci ay ñaan ak i muslaay, waaye bëgg loola tàggale ak moom, incha Allah nee naa la moom danaa la ci baaxee lu ama am solo loo xam ne boo koy jëfandikoo di ko boole ak meew, dana dolli ngóoral lool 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 lool, te maanaam wàllum néew kàttan moom dana la sori. Bu fekkee nee naa la lu demee ni wàllum lu demee noonu lu am la te lu am solo la. Gis nga lu demee ni wàllum giléem, ñi ko xam dëgg xam na ne ab sëyam day yàgg lool lool. Nga gis ne moom giléem yuur gi am na ci loo koy boole ci saafara, nga togge ko yuur gi, nga xam ne doo ci def lenn luy safal, maanaam saafara si rek ngay jël togg ko noonu yuur gi, baxal ko, togg ko ba mu ñor. Kooku nga di ko, kooku bu fekkee ni ki nga xam ne néew kàttan dong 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 mooy jàngoroom, kooku nee naa la boo ko jëfandikoo di nga gis loo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna. Moom lu ama am solo la. Moom giléem nee naa la léppam secret la, léppam. Man na buñ toogoon fii di ci waxtaan ci moom, nee naa la fii ba émission bi jeex duñ ci génn. Lépp lañu wax ci moom xam-xam lay doon, ay njëriñ yu ama am solo yoo xam ne buñ toogoon di ci wax, nee naa la émission bi yëpp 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 mën na koo jël te duñ jeexal ci moom. Lépp secret ba ci jaaru yi ñuy liggéey ci moom la ko ñu bare bare bari di liggéey moom giléem, ba ci li nga xam ne mooy wàllum ubbeeku, ba ci li nga xam ne mooy kaaraange, ba ci li nga xam ne mooy bayre. Ku ne xam ne ne giléem fu mu taxaw ñëpp danañ ko yéew, danañ ko xool. Lu mu ci mën doon, incha Allah am na ci moom loo xam ne suñu borom dëxëñ na ko ci moom. Incha Allah xam naa bu ci ko waxtu may danañ ci indi ci lenn ci ay leeral ci moom, nga xam ne secret yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala dëxëñ ci moom. 88 ngay def 628 19 05. Yow mi bëgg a seetlu, foofu ngay jaar. Ci kaw am na, ci suuf am na, ngir ñu leeral la say mbir. Wu demee ni wàllum ginaar, dañ ciy takk xala, dañ ciy tekki xala boog laa bëgg a wax, dañ ciy tekki xala, waaye dañ ciy dindi ki nga xam ne lu demee ni wàllum tuur ndox te mu doon mag, moo xam rab a koy waral ak lu mu mën di doon, te muy kuy tuur ndox rek, nga xam ne du ko tey waaye da koy faral di dikkal, te mu doon ku dëgër, nga xam da ngay xam ne kii lii moom tey ko, moom it dañ koy dindi ci ginaar. Kon ginaar bari na ay secret moom it ak i njëriñ. Naka noonu moom it ni yuuru gileem amee solo, yuuru ginaar noonu la amee solo ci côté yu bare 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 bare. Moom it danañ ci indi ay leeral ba ci moom it lépp loo gis ci moom rek ñaare secret la yoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dëxëñ na ko ci moom. Ba ci kiñ takk xala dañ ko ci dindi incha Allah. Moom it incha Allah lu am am solo loo xam ne danañ ci indi ay njariñ léegi, am yuñ ci indi ci ay leeral ngir jaam Yàlla yi nga xam ne ñoo koy yittewoo. 88 la 628 19 05. Ki bëgg a seetlu foofu lay jaar, sa tur wala nga joxe chiffre ñu seetal la say mbir. Ki bëgg a xool diggante soxna wala borom kër, nga bëgg ñu xoolal la ko waaye wax la sarax yi ca war, incha Allah moom it danañ la ko leeral. Bu fekkee ki bëgg a jàpp yoonu tukki la, bëgg ñu xoolal ko ko, sarax yi ca war ak i ñaanam danañ ko ko wax. 88 lay def 628 19 05, 88 628 19 05.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Mbokk mi, yokkal kàddu gi tuuti rek. Salaamaaleykum. Mbokk moom mu mel ni rëcc na, waaye bu mënee jaaraat foofu rek ci 88 628 19 05, ñu jël la ci kaw wala ci suuf, yaay xool bu la ci soob, mën ngaa jaaraat foofu 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ci kaw am na, ci suuf am na. Yow mi seet lu say mbir, foofu ngay jaar. Danaa la leeral say mbir ba mu leer naññ naññ, wax la say sarax incha Allah ya nga xam ne mën nga koy jëfandikoo. Sarax daf am na ci, jalbu am na ci. Sarax nee naa la dana fanq lu bare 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 bari doomu aadama bi nga xam ne moo koy jëfandikoo, waaye it dana xëccal doomu aadama bi lu bare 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 bari ci côté buy tijji ay buntam incha Allah. Fonk ko am na solo lool lool lool, di saraxe am na solo lool. Yow mi may déglu, 88 ngay def 628 19 05. Doomu aadama bu nekk nag am na lu gën ci moom ci côté sarax. Sarax yépp a baax, waaye yow am na lu gën ci yow ci côté sarax, ci côté bu mu mën a doon incha Allah, nga bàyyi ko xel. Bu fekkee lu demee ni wàllum laax, nee naa la tabi ay yépp mën nañ ko saraxe. Lu demee ni wàllum raax, ki ñépp ko mën a saraxe, ñépp ñépp, ndax boo xoolee laax lépp ngi ci biir incha Allah. 88 628 19 05. Yow mi seetlu, foofu ngay jaar. Mbokk moomu mën ngaa jaaraat foofu rek incha Allah, danañ la seetal say mbir. Tur wi la ñuy soxla booy seetlu, wala chiffre 1 ba 9, yaa xool bu la ci soob nga tànn ko, ñu leeral la say mbir. Bu fekkee nee naa la ki nga xam ne dafa bëgg ñu xoolal ko digganteem ak soxna su mu bëgg a dugg, wala yow mi bëgg a dugg ci borom kër bëgg ñu xoolal la ko, wax la sarax yi ca war, bu cay ñaan waree nga bëgg ñu leeral la ko, moom it mën ngaa jaar foofu 88 628 19 05 rek, ñu leeral la say mbir ba mu leer, waaye it wax la sarax na nga war a taxawee, ñaan bu ca waree danañ la ko leeral incha Allah. Bu fekkee it ki nga xam ne nee naa la dafa jàpp aw yoonu tukki, waaye bëgg ko xoolal, bëgg ko baaxe ci wàllum xoolal ko sarax yi ca war, waaye ci ñaan yi ca war incha Allah, moom it danañ la ko leeral ba mu leer incha Allah. Su boobaa sa tur ak turu réew ma nga bëgg a dem lañ soxla. Ci kaw am na, ci suuf am na, ñu jël la ci suuf. Bu fekkee ki xoolub diggante it ba tey nee naa la ci suuf am na, ci kaw am na, ñu xoolal la ko, wax la sarax yi ngeen ci war a doxal ak i ñaanam incha Allah, da ci am solo lool. 88 ngay def 628 19 05. Kon yow miy seetlu, foofu ngay jaar, dana la seetal say mbir ba mu leer, sarax yi ñu wax la koy ñaan incha Allah, ñu defal la ko addiya incha Allah. Bu fekkee kii woote ci kaw am na, ci suuf am na, yow mi woote yaay xool bu la ci soob incha Allah, dana la ci jël. Nee naa la léegi maa ngi doon indi ay leeral ci lenn ci mala yi. Bu fekkee ni li nga xam ne moom la Yàlla dëxëñ ci ñoom ci ay njëriñ bari na lool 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 lool. Nee naa la bu fekkee ni yow mi bëgg a faj lu demee ni wàllum rab, lu demee ni wàllum kii tuur ndox, te nga bëgg a xam ne te nga bëgg ko teggal tàqale ak lu demee noonu, des koy def ci ginaar. Ki nga xam ne wàllum tekki xala, des koy liggéey ci ginaar. Waaye ginaar ba tey dafa bari ay njëriñ yoo xam ne Suñ Borom subhaanahu wa taala dëxëñ na ko ci moom yu ama am solo yu bare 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 bari. Nee naa la lépp loo ci jël ci nga xam ne mooy ñoom rek, da ngay yaakaar ne bii moo ëpp secret. Maa ngi woon ci gileem léegi doon ci indi leeral ci njëriñ yi ma am solo, waaye ba tey bàyyi li nga xam ne mooy mbaam, ba tey moom it gis nga ni Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala def ci moom ci ay njëriñ. Fi mu ne ñu ci bare bare bari xamuñu ci moom lu dul war rek wala maanaam takk sareet noonu rek, waaye fekk am na ay njëriñ yu ama am solo. Mbaam, yow mi ci bëgg a dot, yow mi ci bëgg a dot nit, dañ ko ci liggéey. Yow mi ci bëgg bayre, dañ ko ci liggéey. Yow mi nga xam ne bëgg nga ci lu demee ni wàllum faj wàllu sayaatin, moo xam lu mu ci mën di doon, moom it dañ ko ciy liggéey ci wew yi, am na ci njëriñ lool. Bu fekkee wàllum neefare mbaam, moom it lu ama am solo la ci côté ki nga bëgg a dindi rab, côté ki bëgg a dindi sayaatin, lu mu ci mën di doon, moom it am na ci solo lool lool lool. Ba ci nopp moom it, jaam Yàlla yu ci bare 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 dañ ko ci liggéey. Mu doon loo xam ne moom it lu ama am yu bari, lu bari njariñ la, yoo xam ne boo toogoon di ko lim, incha Allah, benn par benn rek daanaka mën na jël émission bi. Nee na la benn boo ci jël ci mën naa jël émission bi yépp te doo jeexal njëriñ yi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala dëxëñ na ko ci moom. 88 ngay def 628 19 05. Yow mi bëgg a seet lu say mbir, mën ngaa jaar foofu, 88 628 19 05. Sa tur ngay joxe wala nga jël chiffre 1 ba 9, yaa xool bu la ci soob, ñu seetal la say mbir. Sarax yi war ci yow dana la ko leeral. Boo aajowoo ay ñaan ci say mbir it, dana la ko baaxee, defal la ko addiyee ku tedd ki Xaadimu Rasuul. 88 628 19 05. Yow mi seetlu, foofu ngay jaar, ñu seetal la say mbir ba mu leer, wax la say sarax ak say ñaan, defal la ko addiyee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Yow mi nga xam ne it yaa bëgg jàpp aw yoon ngir bëgg ñu defal la ci listixaar, waaye bëgg ñu xoolal la ko sarax yi ca war, da ngay dugg joxe sa tur ak turu réew ma nga bëgg a dem, ñu jël la ci suuf. Boo duggee rek mën nga wax jël ma ci suuf, incha Allah ñu wax la ci lu leer nañ, waaye wax la ci ay sarax yu am am solo. Bu cay ñaan war it danañ la ko leeral. Bu fekkee ki nga xam ne ba tey dafa toll, dafa ne ci diggante, bëgg a xool diggante, moo xam ki bëgg a dugg ci borom kër wala ki bëgg a dugg ci soxna, waaye it bëgg ko xoolal na muy taxawee ci côté sarax, côté ñaan, incha Allah, waaye it mu bëgg a xam ba xam lu gën la, waaye it am na néggandiku, waaye am na sarax, waaye it baax na ubbeeku, am na ci wërsëg yokkute, moom it lu mu ci mën di doon dana la ko leeral ba mu leer. Bu fekkee ki ci nekk nag te di ci dund ay tolof tolof bu mu mën a doon, waaye mu bëgg ci ay saafara ci côté ñaan, côté sarax, mu bëgg ko leerlu, moom it danañ ko ci indil ay leeral yu ama am solo. Ba tey nee naa la yow mi nga xam ne yaa bëgg a xam sa sarax, sa tabia, moom it incha Allah mën ngaa woote joxe tur wi, dana la ko leeral ba mu leer. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Bu la neexee nga def 88 628 81 08. Yow mi seetlu it, bu la neexee mën ngaa jaar foofu, incha Allah. Man xara suratul kahfi fi yawmil jumuati adaa lahu ma bayna al jumuatayni. Suratul kahfi danañ ko jàng bisub ajuma, incha Allah, bala ngeen a julli ajuma. Lu ci ama am solo la bisub ajuma, suratul kahfi, incha Allah, lu ci ama am solo la. Moo tax yonent bi ne man xara suratul kahfi fi yawmil jumuati adaa lahu ma bayna al jumuatayni. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye man xara yaasini fi laylatin asbaa maquran lahu, moom it lu ama am solo la. 88 la 628 19 05.
Almaaruufu baabun min abwaabil janna, kon xam mooy buntub aljana. Waaye talabul ilmi faridatan ala kulli muslimin, kon xam farata la ci bépp jullit muy sàkku xam-xam. 88 la 628 19 05. Yow mi seetlu, foofu ngay jaar ñu leeral la say mbir. Yow mi seetlu, mën ngaa woote joxe sa tur wala nga jël chiffre 1 ba 9, incha Allah. Yaay xool bu la ci soob nga joxe ko, ñu leeral la say mbir. Maa ngi doon leeral léegi ñi nga xam ne dañuy teewoo secret njariñ yi nga xam ne dañ koy jàllale saa su nekk. Ki bëgg bayre, bu fekkee bind nga alam nasra, muy suratu sarax, aaya boo def nga def suyina linnaasi xubbu saxawaati mina nisaai wal banina wal xanaatiril muxantarati ba mu jeex, incha Allah, nga boole ko li nga xam ne mooy bañu bukki, incha Allah, nga def ko ca, waaye it nga ëwee ko deru mbëtt, moom it takk ko def ko téere. Kooku bayre la bu ama am solo, bayre bu ama am solo. Waaye yow mi bëgg ubbeeku, bëgg ubbeeku gu ànd ak cofeel ci doomu aadama yi, dangay wut cuuraayu liba, cuuraayu liba nga di ko booleek li nga xam ne mooy sebaritu gileem, nga di ko suuroo saa soo xëyee balaa jant bee génn, incha Allah. Moom it lu ama am solo la. Cuuraayal liba nga di ko booleek sebaritu gileem, nga di ko suuroo saa su ne balaa jant bee génn, incha Allah, nga di ko jëfandikoo, da ci am solo lool ci wàllu ubbeeku gu ànd ak bayre. Bu fekkee bayre rek nga bëgg, bayre jigéen moom, nee naa la wutal ba ñu bukki nga boole bu ginnaaw bi nga bindee suratu sarax yi, aaya boo def def ca suy ne, boo paree nga def ko ci biir, awee ko dëru mbëtt, moom it lu ci ama am solo la. 88 ngay def 628 19 05. Yow mi bëgg a seetlu, foofu ngay jaar wax sa tur, ñu seetal la say mbir, wala nga jël chiffre, yaa xool bu la ci soob rek nga joxe ko, incha Allah, ñu seetal la ci 1 ba 9, ngay tànn benn chiffre, danañ la seetal say mbir ba mu leer nañ. Bu fekkee ki nga xam ne dafa bëgg a xool digganteem ak ki mu bëgg a dugg soxna wala boroom kër, moom it mën ngaa dugg joxe ñaari tur yi, ñu jël la ci suuf. Bu la soobee boo duggee nee ma jël ma ci suuf, incha Allah, ñu indi la ci ay leeral ci côté tam yi taxawee ci sarax, waaye it leeral la kaaraange na muy taxawee, incha Allah, da cee am solo lool. La nga xam ne mooy ubbi bunt ya, waaye it la nga xam ne moom mooy defar mbir ma, incha Allah, ci côté ñaan, ci côté sarax, danañ la ko leeral ba mu leer. Bu fekkee it ki nga xam ne dafay jàpp yoonu tukki, waaye it bëgg ñu wax ko na muy taxawee ci côté sarax ak leen dana gën ci moom wala déet, waaye it nee naa la mu bëgg a xam na muy taxawee ci côté ñaan yi ubbi bunt ya, moom it mën nga ànd ak ñun nga jox ñu sa tur ak turu réew ma nga bëgg a dem, ñu jël la ci suuf ngir la indi la ci ay leeral bu la neexee. Bu la neexee ñu jël la ci kaw, incha Allah, dana ci am solo lool. Bu fekkee ki nga xam ne nee naa la dafay jàpp yoon, waaye it bëgg a xam moom ci jëmmi boppam lan moo waral ay gàllankooram, lan moo waral ay jafe-jafem, lan moo waral ay tëju tëjoom ci ay mbiram, incha Allah, moom it danañ la ko seetal, leeral la ko ba mu leer, incha Allah, wax la sarax yi nga war a jëfandikoo ak ñaan yi. Nee naa la kii da ngay gis ne wàllum ñàkk ñaan moo tëj ay buntam, kii nga gis ne wàllum ñàkk saraxe moo tëj ay buntam, kii da ngay gis ne moom ci jëm boppam wàllum rab mooy tëj ay mbiram, kii nga gis ne wàllum cat mooy tëj ay mbiram, waaye nga gis ne kii njibar, maanaam lu demee ni wàllum def-def lañ ko def ba tëj ay buntam ci yu bare bare bare. Lu mu ci mën di doon, incha Allah, nee naa la dafa am lu ko waral, waaye dafa am saafara, incha Allah. Te alquran moom nee naa la ma farat naa fi kitaab min shay'in, bawul dara. Yow mi nga xam ne yaa ci bëgg a jariñoo, incha Allah, ngir nga jariñu ci day daal di yomb lool. 88 ngay def 628 19 05, ñu seetal la say mbir ba mu leer, waaye wax la say sarax ak say ñaan ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkee ki nga xam ne dafay nemmee ko ne moom it lu demee ni wàllum cat mooy tëj ay buntam, ginnaaw bi nga ko leeralee ay mbiram it ba gisal ko ci sa bopp, moom it am na ay ñaanam yoo xam ne moo war ci moom. Nee naa la kii nga xam ne dafa war a dindi cat bokkut ak kii nga xam ne njibar moo tëj ay buntam war koo dindi, waaye it bokkul ak ki nga xam ne wàllum rab, muy wàllum rab moo tëj ay mbiram, rab moo koy yàqal. Moom it ba tey bokkuñu la nga xam ne mooy seeni saafara, waaye seeni sifaa, waaye bokkule la nga xam ne mooy seeni sarax, incha Allah. Moom it dafay jar doomu aadama bi mu xam loolu. Yow mi nga xam ne yow yaay leerlu, ginnaaw bi ñu la leeralee danañ la wax say mbir li ko tëj, waaye it say bunt, li indi jafe-jafe yi ak li indi yàqu-yàqu yi, incha Allah, da ci daal di am solo lool. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05.
5 FM.
88 628 19 05, mën nga jaar foofu yow mi seetlu say mbir, sa tur ngay joxe wala nga joxe chiffre 1 ba 9 bu la ci soob, incha Allah ñu seetal la say mbir. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Nee naa la yow mi leerlu foofu ngay jaar incha Allah. Ginnaaw bi ñu la seetalee say mbir ba pare, wax la say sarax yi nga war di doxal, boo ajowoo ay ñaanit danañ la ko leeral incha Allah ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. 88 628 19 05 ak siru min tilaawatil quraan yi, yow mi nga xam ne yaa ñu bàyyi xel, dee ci bàyyi xel bu baax incha Allah. Salaamaaleykum. Waaw, ku baax, ñu ngi lay siyaare mbokk moomu. Mu mel ni rëcc na. Bu fekkee mën nga jaaraat foofu rek mbokk mi, incha Allah danañ la seetal say mbir, waaye it sarax yi war ci yow daañu la ko leeral. Bu aajo booy ñaan it incha Allah ñu defal la ko addiyee ku tedd ki. 88 628 19 05, mën nga jaaraat foofu rek mbokk mi, di nga mën a ànd ak ñun ci biir jataay bi. Ci kaw am na, ci suuf am na, yow mi woote 88 628 19 05, ci kaw wala ci suuf, yaa xool bu la ci soob. 88 628 19 05, incha Allah ci lañ lay leeral say mbir ba mu leer. Aksiru min tilaawatil quraani, dee ko bari looy def, waaye te looy def salaatu ala nabi dee ko bari incha Allah. Nixma silaahul mumini asabru wa duaa, nixma silaahul mumini asabru wa duaa. Ñaan mooy ngànnaayal jullit ak muñ incha Allah, dee ca bàyyi xel bu baax. Ki nga xam ne buy yore aw tur day ubbi ay buntam, waaye it day doxal ay mbiram. Kii buy jàng alxuraan boole ko yor tur, ndax nee naa la nuurun mana shilakum bi salaati waaye wa xiraatil quraani. Julli nee naa la moo ko jàng alxuraan dañoo am solo lool lool. Doomu aadama bu ci nekk rek fexeel ba bul tàggu ak moom incha Allah, da ciy am solo lool. Nee naa la julli moom dafa am solo lool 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 lool, te farata la ci bépp jullit. Waaye te yow mi nga xam ne yaay yaa may diglu incha Allah, dee koy dee ci boole di jàng alxuraan, waaye ak siru min tilaawatil quraan yi, boo ko mënee di faral di jàng lu bari, boo ko mënewul ti jàng it dee ko faral di diglu saa su nekk, da ci am solo lool. Dana la musal ci yu bare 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 bare, dana la musal ci yu bare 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 bare. 88 628 19 05, mbokk mi yëglu mën na jaaraat foofu, danañ ko leeral ay mbiram ba mu leer, waaye sarax ya war ci moom incha Allah danañ ko ko leeral. Bu fekkee it aajo woon ay ñaan incha Allah ñu defal ko ko addi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Bu fekkee yow miy woote di seetlu, chiffre ngay jël 1 ba 9, sa turit mën nga koo joxe ñu seetal la say mbir. Kii dugg ci mbir jàpp yoonu tukki mën na joxe turam, tur réew moom bëgg a dem. Bu fekkee it mën nga joxe sa tur incha Allah, yow mi bëgg a dugg ci mbir mu mën a doon, waaye it moo xam soxna la wala mu bëgg a dugg ci borom kër, nga bëgg ñu xoolal la na muy taxawee, saraxe ak ñaane ca war incha Allah. Bu amee ndégg ni ko daañu la ko wax, bu aajowoo ay ñaan ñu wax la ko incha Allah. 88 ngay def 628 19 05, sa tur ak turu ka nga bëgg a àndal moom it nga joxe ko incha Allah, ñu jël la ci kaw wala ci suuf, yaay xool bu la ci soob. Bu fekkee ki bëgg a xool lu nee naa la aw yoon la, turam ak tur réew ma bëgg a dem la ñuy soxla, bu duggee na wax ñu jël ko ci suuf incha Allah, dana ci am solo lool ñu leeral la say mbir, waaye it wax la la nga xam ne moom nga war a taxawee ci côté sarax. Bu fekkee ki war a def ay ñaanam it ngir ay buntam ubbeeku waaye yombali mbiram it danañ ko ko leeral ba mu leer. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, ñu leeral la say mbir. Bu fekkee ki seetlu ne it moo mën naa joxe turam wala mu jël chiffre 1 ba 9 mu xool bu ko ci soob mu tànn ko incha Allah, danañ ko leeral ay mbiram. Ba tey yaa ngi woon ci ki bëgg bayre, bayre jigéen, wutal ba ñu bukki neel nga boole ko alam nasara boo xam ne aaye par aaye, aaye alam nasara boo bind def ci suy na li naasi xubu sangawaati mina nisaa wal banina wal xanaatiril muxantarati mina shaabi wal fiddati wal xayri mushawamati wal aami wal arsh, ba aaya ba jeex nga boole kooko li nga xam ne mooy bañ ba nga def ko ci lem ko ci biir téere ba incha Allah, awi ko deru mbëtt takk ko ab téere lay doon incha Allah, am na ci solo lool. Maa ngi doon leeral léegi inna haula dayfi fala tafda'uni, 313 nga koy wérd. Yow mi nga xam ne yaay jub mbir mu mën a doon, waaye nga am ci tiitaange, waaye it nga bëgg suñu borom ubbi bunt yi yembal lépp, da ngay daal di jël tur woowu nga di ko liggéey moom incha Allah. Boo jógee bis ba rek diirub une semaine wala 12 fan ba tey baax na, yaa xool bu la ci soob nga di ko liggéey saa su nekk balaa jant bee génn incha Allah, da ciy am solo lool. Inna haula dayfi fala tafda'uni 313 moom it am na ci solo lool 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 incha Allah, boo koy jëfandikoo rek day daal di am solo lool. Ki bëgg ubbeeku ba pare bëgg mu ànd ak bayre, mën nay wut cuuraay liban bu ko soobee di ko suuroo saa su nekk, bu xam ne day ànd ak suy na li naasi Déggal cuuraay liban boo xam ne day ànd ak li nga xam ne mooy sebaritu gileem, nga di ko suuroo moom it, incha Allah am na ci solo lool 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 ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. 88 ngay def 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 19 05, ci kaw wala ci suuf. Yaay xool bu la ci soob ñu ànd ci ak yow, jël la ngir leeral la say mbir ba mu leer. Waaye bu aajo woo ay ñaan, dana la ko baaxe incha Allah. Sarax yi war ci yow ginnaaw bi ñu la seetalee say mbir, dana la ko leeral ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Kii da ngay gis ne ñàkk saraxe moo tëj ay buntam. Kii nga gis ne ñàkk xam saraxu tabia moo tëji buntam. Kii nga gis ne ñàkk ñaanlu ci côté def-def moo tëji buntam, waaye ñàkk ñaanlu ci côté cat moo tëji buntam. Kii nga xam ne ñàkk ñaanlu ci côté rab wu mu àndal mu koy yàqal moo tëj ay buntam. Incha Allah lu mu ci mën di doon, nee naa la lu Alxuraan mënta saafara ci àdduna amul. Wanaa kay li Alxuraan li ñu naan wa aatul buyuuta min abwaabihaa, loo gis rek dafa am bunt, am foo ko war a jaar, waaye lu mënul amul ci kii ko gëm. Incha Allah da ci am solo lool. Yow mi nga xam ne yaa gëm Alxuraan ngir nga di ci faj say aajo, waaye da ci ñoddi li nga xam ne moom nga bëgg, incha Allah jariñoo da ci am solo lool. 88 628 19 05. Kii nga xam ne leeral nga ko ay mbiram, xool ko, waaye xam ne côté cuuraay wala côté sunguf bu ñu war a jëfandikoo muy ubbi ay buntam, moom it danga ko koy leeral. Bu fekkee kii nga xam ne it ba tey wàllu sarax rek mooy ubbi ay buntam ci côté bu mu mën a doon, moom it da ci am solo lool ngir mu xam ko. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Ki bëgg ci kaw am na wala ci suuf am na, ngir ñu seetal la say mbir ba mu leer, waaye it wax la say sarax yi nga xam ne mën nga koo jëfandikoo ci côté ubbeeku la, ci côté kaaraange la, waaye ci côté bayre la. Bu fekkee it aajo woo nga ay ñaan yow ci sa jëmmi bopp, dana la ko wax, defal la ko addiyee ku tedd ki Xaadimu Rasuul. Nee naa loolu rek moo tax ñu fiy toog saa su nekk. Nee naa la jullit jullitee mbokkam, te it at tawdu ila naasi saa su ne mooy tax ñu fiy toog. Amuk cofeel jëmee ko ci jaami Yàlla yi rek moo tax ñu fi toog saa su nekk, ngir bëgg ñëpp jariñu, waaye it bëgg ñëpp nekk ci jàmm ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. 88 ngay def 628 19 05. Kon yow mi ma jox njariñ yooyu, mën nga ko enregistré wala nga bind ko. Am na solo lool nga jëfandikoo ko, incha Allah jar bu ko. Mel na mag daf ma mos a wax ne ma lépp lu la jox ci wàllum secret da nga koy jarbu. Kon lépp lu la jarleel defal la ko addiyee, jarbu ko, incha Allah da ci daal di am solo lool. Lu wér lañ lay jox, duñ ci yokk, duñ ci wàññi. 88 la 628 19 05. Bëgg ñëpp di jëriñu saa su ne, waaye it bëgg ñëpp di am jàmm saa su nekk moo tax ñu fi toog ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala. Yow mi bëgg a ànd ak ñun, da ngay daal di def 88 628 19 05, di nga mën a ànd ak ñun ci biir jotaay bi incha Allah.
88 628 19 05. Al muslimu aqul muslim, moo tax saa su ne ñu ciy bàyyi xel incha allah. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a seetlu, mën ngeen a jaar foofu, danañ la dimbali seetal la say mbir ba mu leer, wax la sarax yi nga xam ne moom nga war a jëfandikoo, waaye ci ñaan yi nga xam ne incha allah dana am solo ci yow lool, ñu defal la ko addiyee ku tedd ki Xaadimu Rasuul. Mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, foofu ngay jaar. 88 628 19 05, mën ngeen a jaar foofu def ni mbokk yooyu fi jaar léegi rek, ñu seetal la say mbir ba mu leer, waaye sarax yi war ci yow danañ la ko leeral incha allah. Ki seetlu turam lay joxe wala chiffre 1 ba 9, yaay xool bu la ci soob incha allah mën nga ko joxe, ñu leeral la say mbir. Bu fekkee ki nga xam ne dafa bëgg a seetlu, nee naa la mën nga jaar foofu rek ñu leeral la say mbir. Ki bëgg a xoolub digganteem ak soxnaam wala borom këram it ba tey mën naa dugg mu joxe ñaari tur yi, ñu jël ko ci suuf incha allah ngir leeral ko la ca war ci côté sarax, côté ñaan. Bu fekkee it ki nga xam ne dafa bëgg a jàpp yoonu tukki ngir bëgg ñu xoolal ko ko, waaye defal ko ci ay ñaan yu am solo, wax ko ñaan yi mu war a jëfandikoo, waaye it wax ko sarax yi nga xam ne moom la war a jëfandikoo, moom it incha allah danañ ko ko defal en direct, defal ko ko addiyee ku tedd gi Xaadim Rasul. Bu fekkee dafa bëgg ñu jël ko ci suuf incha allah, ci kaw am na, ci suuf am na, lu mu ci mën di doon, yaay xool la ci suuf ngir ñu leeral la seen mbir. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Yow mi bëgg a seetlu mën ngaa jaar foofu, danañ la leeral say mbir ba mu leer. Bu fekkee nee naa la yow mi bëgg a dugg ci mbir nga wala yow mi bëgg a jàpp yoon nga it, ba tey mën ngaa dugg ànd ak ñun rek incha allah ñu seetal la ko ba mu leer, waaye wax la sarax ya nga xam ne moom nga war a jëfandikoo, bu cay ñaan waree it incha allah danañ la ko leeral. 88 628 19 05, 88 628 19 05, mën ngeen a jaar foofu wala ngeen jaar ci 88 628 81 08. Bu fekkee yow mi seetlu say mbir mën ngaa jaar foofu incha allah danañ la leeral say mbir ba mu leer. Maa ngi woon di leeral léegi ci lenn ci njariñ yi nga xam ne saa su ne jaam Yàlla yi dañ koy yittewoo ci ñun, waaye di ko soxla bëgg ku leen ci indil ay leeral. Bu fekkee yow mi bëgg ubbeeku, jox naa la ci bu amaam solo. Bu fekkee yow mi bëgg bayre, jox naa la ci bu amaam solo. Waaye bu fekkee yow mi nga xam ne yaa bëgg lu demee ni wàllum jub bis boo xam ne incha allah am nga ca njàqare, wala it nga bëgg lépp ubbeeku, nga bëgg lépp saawaan mbaawaan, moom it danaa la jëlal loolu nga di ko liggéey. Lu ci am solo la. Inna haulaai dayfi fala tafdahuni, 313 nga koy liggéey, moom lu am solo la. Ki bëgg bayre, jëlal bayre boobu suy na bi ànd ak alam nasra ak bëñu bukki bi nga di ko jëfandikoo xool. Bu fekkee ni ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku bu ànd ak bayre, mooy ba tey naa la ci sa biritu giléem boobu jëfandikoo ko ak cuuraay liban bi, lu ci am solo la incha allah ngir nga di ko jëfandikoo. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yow miy woote foofu ngay jaar ñu leeral la say mbir ci kaw wala ci suuf, yaay xool bu la ci soob incha allah ñu leeral la say mbir ba mu leer. Bu fekkee ki nga xam ne dafa bëgg a xool tawat ju ne ci moom yàgg ci lool, waaye it mu bëgg a xool ay buntam lu koy tëcc, ki cat jàpp ba mu tëju rap rap, nga xam ne lu mu laal wala lépp lu mu bëgg rek day daal di jafe lool. Bu fekkee ki nga xam ne wàllum liggéey buñ def ci jëmmam moo yàq ay mbiram di tëj ay buntam, moom it incha allah lu mu ci mën di doon daañu la ko leeral, waaye wax la la koy saafara. Bu fekkee ki nga xam ne wàllum rab moo tëj ay buntam di yàq ay mbiram ci lépp lu mën a yaakaar, moo xam kii góor la, moo xam kii jigéen la, waaye mu tëj buntam yépp di ko yàqal, moom it mën naa jaar foofu incha allah ñu defal ko ci ñaan, ñu wax ko ci ñaan yu am solo, waaye wax ko sarax yi mu war a joxal ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, day daal di am solo lool. Kon mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Lu mu ci mën di doon incha allah dana la ci jox ay saafaraam ginnaaw bi ñu la waxee ñaar sarax yi nga xam ne moo ci war ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. 88 ngay def 628 19 05, mën ngaa jaar foofu ci kaw wala ci suuf, yaa xool bu la ci soob incha allah dana la ci indil ay njëriñ yu am solo yoo xam ne dañ ko mën a jëfandikoo ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ki nga xam ne ba tey nee naa la dafa nemmeeku ci boppam lu demee ni wàllum tawat, waaye it mu bëgg li nga xam ne mooy wàllum ubbeeku, waaye it mu bëgg li nga xam ne mooy wàllum bayre, waaye it mu bëgg li nga xam ne mooy li tijji ay buntam wala li yombal ay mbiram, moo xam yoonu tukki la, moo xam lu mu mën a doon, moom it ay bu fekkee ni ànd nga ak ñun rek incha allah dana la ci baax ay njëriñ yu am solo. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Yow mi nga xam ne yaa bëgg a seetlu, waaye it yow mi nga xam ne yaa bëgg ñu xoolal la say mbir saw yoon, wala nga bëgg a dugg ci mbir bëgg ñu xoolal la ko it, mën nga jaar foofu incha allah Dana la ci indi lay leeral. Ki bëgg a xoolu digganteem ak ki bëgg a dugg wala ki mu dugg ba pare, turam ñaari turé la ñuy soxla. Bu fekkee ki nga xam ne dafa bëgg a dugg jàpp yoonu tukki, turam ak turu réew moom jëm rek la ñuy soxla. Ci kaw am na, ci suuf, yaay xool lu la ci soob, incha Allah nga daal di koy wax, incha Allah ñu indi la ci ay leeral yu ama am solo. Bu fekkee ki nga xam ne dafa bëgg a dindi cat ci boppam it, mën na jël wallahu yaxsimuka mina naasi, incha Allah mu bind ko limu 313, waaye it mu jël li nga xam ne mooy wa in yakaadu, bind ko 313, mu boole yooyu mu di ko sangoo diirub 7 fan. Bu fekkee mën na am xasu xay, xasum xay, mu boole ko ci moom it, am na ci solo lool, incha Allah mu di ko sangoo. Am na mbokk mu yëglu. Waaleykum salaam, cheikh bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, cheikh bi, ñu ngi siyaare.
Ñu ngi siyaar sëñ bi, ma bëggoon.
Ah, dangaa bëggoon.
Maa ngi ci émission bi wala?
Waaye yaa ngi ci biir émission bi en direct.
Waaw, ma bëggoon nga jël.
Ci suuf, waa bisimilah. 88 628 19 05, mën nga jaaraat foofu mbokk mi, incha Allah ñu àggalee des ci bunt bi ndax am na solo lool. 88 628 19 05, 88 628 19 05, ci kaw wala ci suuf, bu la ci soob, incha Allah nga wax sa tur ñu seetal la. Bu fekkee chiffre am na 1 ba 9, bu la ci soob nga tànn. Sa digganteeg soxna si, sa digganteeg borom kër bi ngay leerlu, yow it mën ngaa dugg jox ma ñaari tur yi, ci kaw wala ci suuf, bu la ci soob ñu leeral la ko ba mu leer. Gàllankoor yeeg la koy waral, incha Allah la ca gën sarax ca ñaan danañ la ko leeral. Ki bëgg a jàpp yoonu tukki, sa tur ak turu réew ma nga bëgg a dem la ñuy soxla, incha Allah ñu leeral la ko ba mu leer. Bu amee gàllankoor ñu wax la ko, bu fekkee la ubbi buntee la danañ la ko wax la sarax yaak ñaane ca war. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Maa ngi woon di indi ci ay leeral salaamun xawlan min rabbi wallaahu yaxsimuka minan naasi laa bëgg a wax, wallaahu yaxsimuka minan naasi, nga boole ko wa in yakaadu lasina kafaru la yaslixuunaka, nga boole leen ñaari aaya yi, bu ci nekk nga bind ko limu 313, nga sangoo ko 7 fan. Moom lu ama am solo la, lu ama am solo la ci ki bëgg a dindi cat ci boppam, lu ama am solo la ci ki bëgg a dindi cat ci boppam, mën na koo jëfandikoo. Yow mi nga xam ne yaa ko bëgg a jëfandikoo, mën nga ko sangoo diirub 7 fan. Bu fekkee mën nga ko nag, su weer wi di tàmbali tañ naan taaru leer, taaru lëndëm, bul bàyyi ba weer wi am 15 fan yu njëkk yi ba pare ba lëndëm gi dugg nga doog koy sangoo. Déedéet, tàmbale ko ci bu weer wi bu nee weer wi feeñ na, 4 fan rafet na, 7 fan rafet na. Waaw, nga xool bis bu ca rafet rek ci tàmbaliment weer wi, nga sangoo ko 7 fan, incha Allah dana ci am solo lool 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 ci yow mi bëgg a dindi cat ci sa bopp. 88 628 19 05, mbokk bu yëgluwaatee ñu ànd ak moom, mën nga jaar foofu, wala yow mi doon leerlu léegi rek mën nga jaaraat foofu ñu àggale des ci bunt bi, incha Allah. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, incha Allah. Am na solo lool. Yow mi bëgg a seetlu, foofu ngay jaar, sa tur wala chiffre 1 ba 9, yaa xool bu la ci neex. Ki bëgg a xoolub digganteem ak ki mu nekkal, ñaari tur yi la ñuy soxla. Bu fekkee ki bëgg a xool yoonu tukki, turam ak turu réew ma bëgg a dem la ñuy soxla, incha Allah, ngir ñu leeral ko ay mbiram ba mu leer. 88 628 19 05. Nee naa la yow mi ko bëgg a jëfandikoo lii dindi cat, mën nga ko wut xasum xëy wala sunguf sa loo ci am baax na, nga boole kook wala ñu simuka mina naasi 313, waaye boole kook Li nga xam ne mooy wa in yakaadu 313, nga boole ñaari yooyu nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Boo duggee ci weer ba weer wa tàmbali rek, balaa weer waa taaru lëndëm nga koy tàmbali, nga xool bis bu ca rafet rek, incha Allah nga tàmbali ko sangoo ko juróom-ñaari fan, dana ci am solo lool. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Mën nga jaar foofu yow mi seetlu def ni mbokk yooyu ñu leeral la say mbir ci kaw wala ci suuf, yaay xool bu la ci soob, incha Allah danañ la leeral say mbir ba mu leer. Kii cata ko jàpp tëji buntam, kii raba ko jàpp tëji buntam, kii lu demee ne wàllum njibara ko jàpp tëji buntam, lu mu ci mën di doon incha Allah danañ la ko leeral. Mbokk mi mu ne day seetlu ay mbiram, kon mbokk mi mën nga xaar ñu xoolal la say mbir li ci gën a taxaw, incha Allah wax la say sarax. Day wax ne bëggal yow aji laaj ji li ngay sàkku am nga ko incha Allah, boole kook ami xewal. Bu fekkee mën nga ko moom it nee naa la nga fonk sa sarax incha Allah te jëfandikoo ñaan yi nga xam ne moom nga war a doxal, dana baax ci yow loolu incha Allah. Ay xeewal yu bari taxaw na ci say mbir akum koom, danga dem ba mujj sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mbokk mi tawat feeñ na ci say mbir, bu dul yow nag mbokk mu bokkal ci wàllum deret la mu la jege. Mbokk mi bul sàggan ci sa bopp, na nga bind lu li nga xam ne mooy fatiha, ñetti fatiha buñ maas buñ tomb, boo xam ne amul maas amul tomb, ak boo xam ne dañ koy tomb rek, nga boole ko nga sangoo ko incha Allah ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala, baax na ci yow loolu. Bu fekkee mën nga ko incha Allah. Mbokk mi nee na nga génn sarax, nee na ñetti ginaar mooy sarax yi, waxul nag nu mu mel, ñetti ginaar nu mu mel baax na nga saraxe ko incha Allah, dana baax ci yow lool ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne boo ko mënee bul sàggan ci sa bopp yow ci sa jëmmi bopp, ndax wax ji bari na ci yow lool, maanaam nit koo xam ne liñ lay tudd dafa bari lool, nga bàyyi ci xel bu baax a baax yow ci sa jëmmi bopp nag. Boo ko mënee nee na nga fonk li nga xam ne mooy sarax, sarax yu weex nga di ko génne di ko saraxe, moo xam soow la, moo xam papier la, moo xam yére la, moo xam ci yu weex la, lu mu ci mën di doon incha Allah nee na baax na lool ci yow ngir nga di ko génne yow ci sa jëmmi bopp nag. Nee na sëy bi moom it gis naa ko taxaw na ci lool, waaye nag def ci ay ñaan mooy li gën. Ngoro la sax goo xam ne sotteegul, moom sëy bi ngoro la gu sotteegul, wala muy sëy bu am ay jafe-jafe lool ba nga xam ne daanaka ak teqali ko am na ca, sorente am na ca, nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Moom leer na nañ ci seet gi, nee na nga def ci ay ñaan boo ko mënee mooy la ca gën, ndax bu fekkee amagul nee na ngir mu am du yomb, bu fekkee it jamono ji teqali ko moo ca amit ngir mu àndaat du yomb. Nee na nga taxaw ci def ci ay ñaan incha Allah dana ci baax lool ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Boo ko mënee it nga fonk sarax yu weex yi, boo ko defee dana baax ci yow. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05.
88 628 19 05, yow mi seetlu foofu ngay jaar, incha Allah ñu leeral la say mbir. Chiffre am na 1 ba 9, bu la neexee it nga joxe sa tur ngir ñu seetal la say mbir. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, ci kaw wala ci suuf, yaay xool bu la ci soob, incha Allah danañ la seetal say mbir ba mu leer. Waaye it wax la li nga xam ne moo gën a taxaw ci yow ci côté sarax, waaye it ñaan yi nga xam ne dañ la koy baaxee, defal la ko addiya, incha Allah. Ki nga xam ne dafa war a ubbeeku la wala ki war a faju, ñu bëgg koo leeralal ay ñaan, jox ko ko addiya Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ki nga xam ne cat ko toppit wala ki nga xam ne wàllu rab moo yàq ay mbiram, dana la baaxe ay ñaan, defal la ko addiya ginnaaw bi ñu la seetalee say mbir ba wax la say sarax. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, ci kaw wala ci suuf, yaa xool bu la ci soob, ñu seetal la say mbir. Bu fekkee ki bëgg a xool digganteem ak soxnaam wala boroom këram, waaye it ki nga xam ne dafa bëgg a xool yoonu tukki, turam ak tur réew moom bëgg a dem, incha Allah moom it la ñuy soxla ngir leeral ko ay mbiram. 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08, incha Allah moom it boo ci jaaree di nga mën a déggante ak ñun. Yaay xool bu la ci soob rek, incha Allah nga jaar ci. Bu fekkee ni ci suuf wala ci kawit am na, yaay xool bu la ci neex, incha Allah ñu leeral la say mbir. Kon yow mi nga xam ne yow la lu demee ni wàllum tëju tëju bu mën a doon sonal nga yi nga bëgg koo xam ngir bëgg ci ay saafara ak i ñaan, mën nga ànd ak ñun ci biir jataay bi, incha Allah danañ la ci indil ay leeral. Bu fekkee ki nga xam ne ay yàqu-yàqu moo bari ci moom, waaye it mu bëgg ko ci defal ay ñaan, ay mu bëgg ko ci baaxe ay ñaan, waaye bëgg ko ci defal li nga xam ne mooy ay sarax yi ca war, incha Allah moom it mën naa ànd ak ñun ci biir émission bi rek, danañ ko daal di wax li nga xam ne moo ca gën ci ñaan, ci sarax, luñ ci mën di doon. Moo xam ki nga xam ne tawat la, moo xam ki nga xam ne tëju tëju la ci wàllu rab, moo xam ki nga xam ne wàllu cat mu tëj buntam di ko yàqal, moom it incha Allah lu mu ci mën di doon danañ la ko baaxee ba mu leer ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Ki nga xam ne ba tey nee naa la wàllum sihru muy njibar moo tëj buntam it, incha Allah ginnaaw bi ñu ko seetalee ay mbiram danañ ko wax li nga xam ne moo ci gën ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. Bu fekkee nag ni nga nee naa la ki nga xam ne dafa bëgg ubbeeku, waaye ki bëgg kaaraange, waaye ki bëgg bayre, moom it lu mu ci mën di doon danañ la ci baax ay njëriñ yu ama am solo boo ànd ak ñun ci biir émission bi ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. 88 628 19 05, mën ngaa jaar foofu. 88 628 19 05 mooy yoon wi nga xam ne boo ci jaaree di nga mën a ànd ak ñun, incha Allah. Afdalul amali ba'dal imaani billahi atawaddudu ila naasi. Li gën ci jëf yi ginnaaw gëm Yàlla mooy am ak cofeel jëme ko ci doomu aadama yi, incha Allah. Loolu rek moo am solo te moo tax ñu fi toog saa su nekk ngir bëgg jaam Yàlla yépp jariñ, waaye ñëpp am jàmm ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala. 88 628 19 05, mën nga jaar foofu yow mi seetlu say mbir. Bala ñu yëkkati jataay bi rek, ñu jëlaat ay quelques auditeurs, incha Allah, ngir leeral leen seen mbir ba mu leer, waaye wax la sarax yi nga xam ne mën nga koy jëfandikoo yow mi ñuy leeral say mbir. Bu fekkee it aajo woo nga ay ñaan, dana la ko leeral ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala.
88 628 19 05. Mbokk yi, xamle dafa am solo lool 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 lool. Xamal doomu aadama bi loo xam ne dana ko amal njëriñ dafa am solo lool. Waaye it nee naa la ginnaaw bi nga xam ne nee naa la ma lay wax yi gën: afdalu siyaami baxda ramadaan shahrullahi almuharrami wa afdalu salaati baxda alfaridati salaatu leyli. Li gën ginnaaw weeru koor mooy weer shahrullahi almuharram, waaye it wa afdalu salaati baxda alfaridati salaatu leyli. Julli li ci gën ginnaaw julli farata mooy julli guddi, naafila guddi da ciy am solo lool. Nee naa la am na solo lool. Af moo tax yonent bi daan wax ne afdalu siyaami baxda ramadaana sahrullahi almuharrami, waaye ba afdalu salaati baxda alfaridati salaatu leyli. Hadis boobu bi ci muxtaarul hadis, rawahul Muslim an Abi Hurayrati moo ko solo. Bu fekkee ni li gën ba tey, afdalul ahmaali baxdal imaani billahi atawaddudi ila naasi, mooy li ma la doon wax léegi. Ginnaaw gëm Yàlla, ginnaaw jëf yi, li ci gën ci ginnaaw gëm Yàlla mooy am ak cofeel jëmee ko ci nit ñi, sopp sopp lu doomu aadama yi da ci am solo lool. Waaye afdalu shikri, li gën ginnaaw tudd Yàlla, li gën ci tudd Yàlla yi mooy laa ilaha illallah, amul benn buur burul Yàlla. Kooku it bokk na ci yi gën. Incha Allah ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon dama ne la afdalu siyaami baxda ramadaana sahrullahi almuharrami, waaye wa afdalu salaati baxdal faridati salaatu leyli. Julli guddi, naafila guddi lu ama am solo la ginnaaw julli farata. Ne naal bokk na ci gën. Waaye ci ginnaaw woor weeru koor, weerul muharram bokk na ci weer yi gën nga di ko woor. Waaye afdalul fadaili, afdalul amali baxdal imaani boog laa bëgg ni billahi atawaddudu ila naasi, moom it bokk na ci gën ginnaaw gëm Yàlla. Waaye afdalul sikri laa ilaha illa allah, moom it lu amaam solo la nga bàyyi ko xel. Ba tey day bokk yi gën, da nga ciy dugalaat afdalu sadaxati ay yataallama al mar'ul muslimu ilman summa yuallimu axaahul muslim. Kon kooku lu amaam solo la ci xamle ni mu taxawee ci côté sarax ak ni mu taxawee ci côté yool bu ama am solo. 88 la 628 19 05. Yow mi bëgg a seetlu say mbir, foofu ngay jaar ñu leeral la say mbir. Bu fekkee da ngay seetlu chiffre 1 ba 9, wala nga jël chiffre 1 ba 9, wala nga joxe tur yi, yaa xool bu la ci soob, incha Allah ñu leeral la say mbir. 88 ngay def 628 19 05. Bu fekkee ki bëgg a xoolub diggante soxna wala borom kër, mën na dugg mu joxe ñaari tur yi. Bu fekkee ki nga xam ne dafay xool aw yoon, moom it mën naa dugg rek mu wax turam ak turu réew moom bëgg a dem, incha Allah ñu wax ko sarax ya ca gën na mi taxawee, da ca daal di am solo lool. Bu fekkee ki nga xam ne ay ñaan aajo woon na ci, danañ ko ko leeral incha Allah ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ci kaw wala ci suuf, bu la ci soob ñu leeral la say mbir. Sarax ya ca war ñu wax la ko, ñaan ya ca war ñu wax la ko. Nee naa la yow mi nga xam ne ba tey yaa bëgg lu demee ni wàllum ubbeeku ci say mbir, lu demee ni wàllum ubbeeku, Fatihatul Kitab 70 nga koy tàmbali dimanche, altine nga def 60, talaata nga def 50, da ngay wàcc par 10 bis bu ne, waaye dimanche nga koy tàmbali incha Allah. Suba teel ga baax na, waaye ginnaaw tàkkusaan nit baax na, yaay xool bu la ci soob incha Allah nga di ko doxal ci ñaar yooyu ma la wax: suba teel gi balaa jant bi génn, wala it ginnaaw tàkkusaan. Dimanche nga koy tàmbali, 70 ngay tàmbalee, 70 li mu kun lay jàpp. Nee naa la keef gi welay doon, nun gi 50, nga adat ko mu jox la 70 incha Allah. 70 lay doon, nga tàmbali ko bisub dimanche ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Altine nga wàññi 10 def 60, moom Fatihatul Kitab, waaye mën ngaa tàmbali ci alhamdulilah, incha Allah dana ci am solo lool. Bu fekkee ni talaata nga wàññiwaat 10 def 50, incha Allah nga jàppoo ko noonu. Samedi ba da ngay daal di am 10. Bu ko defee nga di ko doxale noonu incha Allah. Moom ci côté ubbeeku la, waaye ci côté li nga xam ne mooy bayre la bu amaam solo ci dundu doomu aadama bi, ubbeeku la ci côté yu mën a doon ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën nga jaar foofu. Yow bi bëgg a seetlu, téléphone bi kenn du ci woote, numéro tel rajo bi ngay jaar, 88 628 19 05. Bu ñaar du jàll, waaye it ligne du jàll, crédit ngay jënd incha Allah. Nu mu tollu baax na, da nga mën a ànd ak ñun ci biir jataay bi incha Allahu rabbi. 88 ngay def 628 19 05. Bu mbokk yëgloo daañu ànd ak moom ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala.
Mu mel ni yegg nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Mën ngeen a incha Allah joxante dig daje ñi nga xam ne dañuy teewal numéro bi 76 245 20 52, 76 245 20 52, 76 245 20 52. Numéro boobu mooy suñu numéro, am na WhatsApp, waaye it boo ko yittewoo incha Allah mën nga cee jaar ngir déggante ak ñun. 76 la 245 20 52. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.